Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoo képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag, tey dañuy waxtaane tomb ragal Yàlla, muy taqwallah, muy ragal borom bi subhanahu wa taala. Ndaxte xam ngeen ni jullit bi, sunu borom subhanahu wa taala da ko digal ne ko ragalal sa boroom bi nga xamee ni moom moo la bind, ngeen tukkee ci benn bakkan te mooy Aadama, mu bind ca bakkan boobu Awa, ñu jóge ci diggante Awa ak Aadama, ñu génne ci ñoo xam ni ay góor lañ, génne ci ñoo xam ni ay jigéen lañ. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wa taqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Kon sunu boroom dalaa digal nga ragal ko, moom mi nga xamee ni moom moo la bind. Jële nañ ci imaamu Aliyu karamallahu wajhahu mu wax ni ragal Yàlla mooy alxawfu min al jalil, mooy nga ragal borom bi subhanahu wa taala, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Waaye wal xamalu bi Tansiil, nee na ragal Yàlla mooy ngay jëfe li nekk ci alquran. Wal qanaatu bil xalil, mooy li la Yàlla wërsëgale te mu néew nga doyloo ko. Wal istihdaadu li yawmi raxiil, waaye nag ngay waajal sa bopp di préparer ñeel bisub ba nga xamee ne danga laxas wuy ji sa borom. Kon noonu la imaamu Aliyu karamallahu wajhahu dégge ragal Yàlla, mooy alxawfu min al jalil, nga ragal Yàlla mi nga xamee ne mooy aji màgg ji. Waaye wal amalu bi Tansil, nga jëfe téere bi. Wal xanaatu bil xalil, li nga am te mu néew nga doyloo ko. Waaye wal istihdaad li yawmi rahil, maanaam bis bi nga xamee ni yàgg yàgg dana ñëw, bis boobu nga waajal ko. Jële nañ ci Ibnu Mas'ud mu wax ni borom bi dafa wax ni ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun, mooy na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Mu ne bu ko Yàlla waxee mooy an yutaa fala yaxsa wala fala yuxsa, mooy ñu topp Yàlla te bañ koo moy. Wa yuskaru fala yunsa, mooy fuñ toll di tudd Yàlla te bañ koy fàtte. An yuskara fala yukfaru, fu ñu tollit ñuy sant Yàlla te bañ di ko weddi. Mu ni ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, moom Ibnu Mas'ud nee na mooy ngay topp Yàlla te doo ko moy saaxiran wa baatinan, feeg yaa ngi ànd ak sa sago. Waaye ngay tudd Yàlla te bañ di ko fàtte, waaye ngay sant Yàlla te bañ di ko weddi. Ñu ni ragal Yàlla mooy an taxmala bi taaxatillaahi ala nuurin min allaahi tarju sawaaballah, mooy nga fas yéene jëfandiku, maanaam ngay jëfe topp Yàlla yi li la Yàlla digal, maanaam nga di ko jëfe. Mu mel ni ak leer la goo xam ne dafa bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala, nga di ko jëfe ba noppi yaakaar ci ak fayam. Waaye wa an tatruka mahsiyallah ala nuurin min allah taxaafu xiqaabullah wala xiqaaballah, mu ne na ngay bàyyi mooy Yàlla, bokk na ci ragal Yàlla nga bàyyi mooy Yàlla ngir lan? Ragal am mbugalam. Waaye ngay jaamu Yàlla ngir lan? Ngir yaakaar ab yoolam.
Ñu ni ragal Yàlla newul ni mooy koor yu bari, mooy di taxaw naafila guddi yi, waaye ragal Yàlla mooy tarku ma aramallah, nga bàyyi li Yàlla araamal ci yow, wa addaa ma aftaradallah, waaye ngay fas yéene li la Yàlla farataal ci yow, loolu nga di ko def, maanaam nga di ko def. Ñu ne ragal Yàlla newut ci bari koor wala bari julli, waaye ragal Yàlla mi ngi ci maanaam bàyyi li Yàlla araamal ci yow, waaye def li Yàlla dig, li la Yàlla digal. Loolu mooy ragal Yàlla. Kon bu ko defee kon te Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci Alxuraan melal na ci ñu baree bari ñi nga xamee ne dañoo am li nga xamee ne moom la ñuy tuddee at taqwa. Dañuy wax ci Alxuraan ne laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, dane allazina yuminuuna bil xaybi, ñi nga xamee ni dañoo gëm Yàlla ci ak kumpa, ñu ne leen sawara am na, àjjana am na, siraat am na, malaayka yi te teguñu ci seen bët ba noppi loole ñu gëm ko. Waaye wa yuqiimuuna salaat, mooy dañuy taxawal waxtu yi juróom, fu mu jote rek liñ doon def lépp dañ koy bàyyi. Wa mimmaa rasaqnaahum yunfiquun, waaye li leen Yàlla wërsëgal muy bari ak néew ñu ngi ciy dimbale seen moroomu jullit. Walazina yuminuuna bima unsila ilayka, waaye kat li nga xamee ni yow yonente Yàlla Muhammad Yàlla wàcce na ko ci yow, loolu dañ koo gëm, ak li nga xamee ne wàcce woon nañ ko ci yeneen yonente yu la jiitu. Wa bil aaxirati hum yuuqinuun, te ñoom am nañ kóolute, am yàqin bu wér ne maanaam alaaxira dana ñëw. Mu ne ñooñu ñooy ñi ragal Yàlla. Te nee na ñooñu ñoo nekk ci njub gi nga xamee ne moo bàyyikoo ci seen boroom, te ñooña ñooy dëgg-dëgg ñi nga xamee ne ñoom ñoo texe. Kon jëmmi ragal Yàlla sunu boroom melal na ko ci Alxuraan ñi nga xamee ne dañ koo làmboo lu baree bari, te ab jullit ñu ngi koy ràññee dëgg-dëgg ci ragal boroomam subhaanahu wa taala. Kon bu ko defee nañu bàyyi xel ne boroom bi subhaanahu wa taala moom moo ñu bind. Ba mu ñu bindee dañoo digal ngir ñu ragal ko. Ragal ko nag mooy def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ci tënk bu ñu ko doon tënk rek, kon loolu rek la ñuy wax, mooy def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Bu ko defee kon lii lañ leen indiloon, ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجناب ما ليس يرمد.